Sénégal, yéen mbokki amateurs yi, bés bii mooy tëj saison de lutte Amadia Production ci atum 2025 2026. Ginnaaw bi mu bégalante ak yéen ci saison bi yépp, mbokk yi, ñu ngi jëm le 19 août 2026 ci Arène nationale. Première édition drapeau Mansour Ba, PDG Jambar Production, le futur maire des Parcelles Assainies, Mansour Ba bu Père Ba. Mansour ne bés boobu jël naa ko jox ko waa jàmbaar yépp. Kan ak kan a koy bëre, mbokk yi? Laay Bruce mel ni mi ma fa war a jàkkaarloo ak baleen bu ndaw. Laa ilaaha illallah. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Bété Bété dina fa jàkkaarloo ak Boy Diola. Première édition drapeau Biram Dia, PDG Global Business. Waaye ci Bébé Thier dina fa jàkkaarloo ak Mbay Dola. Deuxième édition drapeau parkingu Arène nationale ba, maanaam ñiy garde moto yi oto yi ci arène ba. Prince bu Njaxiraat dina fa jàkkaarloo ak Prince bu Yëmbal. Drapeau Yeewi Énergie, boisson énergie bu baax bi. Mbokk yi, Tef numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yankaw. Galaay bu Njaxiraat jàkkaarloo fa ak Fils de Tam. Naar dina fa jàkkaarloo ak Bulxuus. Rebel jàkkaarloo fa ak Ñamala. Bébé Yilla dina fa jàkkaarloo ak Mafa. Entrée supporter 2000 francs, loge officielle ba 5000 francs. Tambour major ba Ama Jene waa kër li ci Mbuub laay and ñu bégal amateur. Waaye am na leneen lu neex ci bés boobu, muy dina am concert bu mag ci biir stade. Sponsor ya Ama Jene Tampico, Dibiteri Uba, ETDR General Business, Yeewi Énergie, Harmonia, ciment authentique mooy ciment bi gën ci plafond. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 19 août 2026 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Su ma la jàppee bu ma daanu.
Amul li màtte ay bëgg a ne xam nga moom.
Suuf fan.
Affaire ngaaxa yi ñuy def, ah, affaire ngaaxa yi ñuy def. Maa lay fay.
Mais yéen ñaar.
Mais sa papa laa si ñëpp. Toog si ñëpp.
Maa la mun fuuf yow. Yow fuuf laa la mun.
Yow soo ma daanee boo ma
Yow soo ma daanee boo ma
Lu muy wax ni la 19 su taxawee dëggal boppam, barki Seydina Muhammad.
Bu dee dina taxaw, yàlla ma daan. Kii ginnaaw saako yi lay dem taxaw. Tànk yi bon.
Mais la moo tax nga laal? Eh, bàyyi mu laal ma.
Lu ma laal dara amul. Laal ma mais jour maa la cof cof yi métti. Sa kanam bi yëpp laa yàq.
Non, wuy ma, wuy ma, yéen ñaar lan moo xew? Am leen bokk wala kii bokkuñu dara? Kii soog moo ko dugal ci làmb soog.
Wax bi la topp di wax rek, topp di wax naa tànk bi bon. Kii mën na ma jox. Kii man moom bu ñu doon bëre koy teg si koy teg. Man moom bu ñu doon bëre ci koy teg. Ko def ci moom sa xaalis sax nga ko def ci moom. Kii dama koy dama kontaan ay mbër moo dama kontaan ay mbër ay cuun ngay kontaan. Man bu may kontaan bu ma si jàpp da lay damm.
Barki alxuraan, est-ce que taxaw xeex ak moom?
Dama koy cof cof yu métti waaye
Kii du xeex, kii du xeex, kii du xeex, du ko dul taxaar, du xeex.
Nii.
Waaw, kooku laay Bruce Lee sama doom la. Waaw. Borom kër Mbay Fall.
Maa ngi nuyu chef de village Baye Ibra Diop yëmbal ah, maa la jox sa waajo waay, dina wax lamb ji sa lamb la. Imam Libaas Gaye, maa la jox sa waajo waay, dina wax lamb ji sa lamb la. Souleymane Diop, imam Baye Jibril, maa la jox sa waajo waay, di leen saaku ñaan si yéen si lamb ji. Baye Serigne Malick Sow, Serigne Malick Sow, maa la jox sa waajo waay ah, lamb ji seen lamb la. Serigne Cheikh Galo Thiaw laa sama Serigne, waaw, moom daf may jàppale si lu bari, war na Yàlla, dina wax lamb ji sa lamb la waaw. Jeune Mbay Ñas futur maire ah, Mbay Ñas futur maire, maa lay jox sa waajo waay, dina wax jàpp nga si lamb ji nga gën cee jàpp mooy loolu. Moo VIP ah, moo waaw, gis naa taxawaay, maa lay jox sa waajo waay bu baax, dina wax nga gën a jàpp si lamb ji. Ama paradise ici la, maa lay jox sa waajo waay, gis naa ne nga taxawee si lamb ji, dina wax nga gën cee jàpp de ah. Rek la tuuga, maa lay jox sa waajo waay, waaw, bëgg naa nga jàpp si lamb ji bu baax a baax. Fatma Dia sama yaay ah, yow laa dénk sama bopp ak lépp, maa lay woo gaan nga jàpp si lamb ji bu baax a baax. Ajara Soba, maa lay woo si lamb ji, yow gis naa taxawaay, gis naa taxawaay, maa lay jox sa waajo waay, dina woo nga gën a jàpp si lamb ji bu baax a baax. Moussa Diop, bu ñëw ma sol moom moo ko def, Moussa Diop yëmbal, Moussa Diop ah. Ndiga Ndiaye, Ndiga Ndiaye, Ndiga Ndiaye, maa lay jox sa waajo waay ah. Baas baas moom defaral lépp, moom moo ma ko defaral, moo ma ko may, moo may defaral sama lépp dara ko. Boy, dafa naa rek. Maa ma tuuti rek. Pape Beye jeune père ah, maa lay jox sa wàccu waay, dina woo si lamb ji nga ñëw jàpp si baax a baax. Pape Thierno Diop ah, dina woo si lamb ji nga ñëw jàpp si baax a baax. Ak soxnaam ah, waa Déggo Kafe ga mafia bi, maa leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si lamb ji. May ma tuuti rek jeex. Aram Sall ah, Aram Sall Séeri Pape, Aram Sall Séeri Pape ah, maa lay woo si lamb ji bu baax nga ñëw jàpp si. Sëriñ waa kër Sëriñ Fallou Mboulo, maa leen woo si lamb ji bu baax ngeen ñëw jàpp si. Yaa ngi dégg ah, ak DG borom Sicap Mbao, maa lay woo bu baax si lamb ji nga ñëw jàpp. Di sant nag gars yi ma àndal, gars yi si bunt bi, ñoom Aliou, ñoom Saxaar, ñoom Gayla, xam nga gars yëpp maa leen di sant bu baax a baax waaw.
Prince bu Njaxiraat mu ngi remercier monsieur le maire de Sangalkam Pape Sow. Prince bu Njaxiraat mu ngi woo ki nga xam mooy monsieur Djibi Ndiaye, adjoint au maire, Racine Gueye, responsable politique Sangalkam, monsieur Wadiouf Ba, artiste comédien, waa Tour Jeune de Njaxiraat mu ngi leen di woo. Mouvement Njaxiraat d'abord, monsieur Papa Sow, monsieur Papis Balde, monsieur Alassane Sey, Zal Sène, Chéri Femme ak Fatou, monsieur Maguette Sall, monsieur Pape Seck, monsieur Oumar Soxna ak ki nga xamante mooy ak l'ensemble des ASC de Njaxiraat, Penc mi, Njaxiraat, Déggo ak Daaru Salaam. Prince bu Njaxiraat mu ngi woo.
Waaw, Magay tamit maa ngi ko si woo bu baax quoi. Magay ñu ñëw jàpp si làmb ji, di woo waa Ñaxiraat, booy mercredi laay boole, booy yëpp ay bàyyi seen liggéey, bàyyi tëj seen bari ñëw. Bon, waaw, même moo war a tuuti quoi, man may woo dafa bëri bàyyi. Waaw, maire, waaw, xaaral, am ñoom ne sama, xam nga, sama benn laa di waxee quoi, maire diisoo, xam nga, maa ngi koy woo, sama jigéen Nawu Prince, maa ngi koy woo, di woo booy soudeur yi, booy mécanicien yi, waaw, di woo ñëpp, waa Njaxiraat yëpp, waa Pape Café tamit maa ngi ko ci woo.
Saliya, deuxième combat bi, Saliya yaa koy.
Maa ngi sant sama waa usine ah, usine yëmbal mbooloo, maa leen sant, leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Gis naa ne may taxawoo. Di sant mafia cag-cag yëpp, mafia cag-cag yëpp, surtout waa Touba Yeumbeul, Ocass Yeumbeul.
Jërëjëf mbokk yi, parti la ñuy wax Boy Joola, non, Mbaye Dollar ak Bébé Thier, Mbaye Dollar, Bébé Thier, Saliya ñooñu président du combat